Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ma yeew julli ba toog taal sama tel di déglu. Ñu ne Pape Cheikh Diallo avoué na. Vraiment loolu dafa nekk surprise ci Sénégalais yi. Loolu ku mu bettul moom, wax dëgg Yàlla, ah, leneen mënu laa bett.
Ci loolu tey Libération dafa ni am na benn xale boo xam ne depuis 2019 la waxoon ni Pape Cheikh moo ko wàll li nga xam ne moom mooy feebar bi di sida. Loolu depuis 2019 ba 2026 ñu koy door a xam. Ñaata nit lañu wàll feebar bi père?
Ah, loolu kay xam naa bari na. Parce que loo xam day law. Parce que loo xam te ne mën na laa dal. Yow mu leer na ni dal na. Ki nga koy séqal xamu ko. Kooku tamit mën na dem séq ak keneen, séq ak keneen, keneen, affaire bi di law, di law, di law, di law, di law. Nekk loo xam te ne baaxul ci population bi, baaxul ci Sénégalais yi.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Merci bien.
Ni ngeen ma def nii direct. Wallahi sama waa Maroc, waa Casablanca, sama gars yi ñu ngi may woo direct.
Nuyu leen, nuyu leen.
Barki Sëñ Bamba, di nuyu waa Casablanca, waa Kulfa, waa Alliance, waa Waa Rabat.
Waa Rabat. Waaw, wax leen ñu bàyyi suñu boy la suñu
Non, Sénégalais yi nag il faut ñu lancer benn message. Damay wax ci turu en tant que Sénégalais. Ndax man Père Mar Baye Fall Alaaji Neymar Casablanca. Ku ma xamul dégg nga ma ko. Di jàppale Sénégalais yi, di leen soutenir ci lépp.
Dëgg la, dëgg la.
Kon ñu ngi ñaan nag suñu état Sénégal.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Jàpp ci Roi des Maroc.
Mais yaa booy kaay. Yaa booy kaay, yaa booy kaay, yaa booy kaay. Yaa booy kaay. Waaw. Ah, aca mi ngi noonu mbokk yi. Mbokk yi, ñu xaarandi rek réaction yi des Sénégalais di ñëw spontanément.
Di ñëw parce que dañu bëgg Parce que mine de rien, dans le cadre de son travail, on l'apprécie tous en fait.
Parce que dañu bëgg Pape Cheikh Diallo.
Su nekkee si cadre liggéeyam, on l'apprécie, mais il faut aussi le conditionnel bi, il faut ñu koy gën a bàyyi xel. Il est supposé en fait, présumé en fait, dañu ko tuumaal ni dafa bokk si borom ñaari tur yi. Pour le moment foog ñu dem jugement, même su fekkee il a fait des aveux, mais selon son avocat, jàpp na ne avocat bi nee na li ñuy tuumaal nga mooy client am ak site internet li ñuy bind yedd na ko, selon les dires de son avocat. Mais comme ni ñu ko waxee, ci cappaandaw la ñuy xam, mais espérons juste que bu dee diw ak diw moo def, waaye droit bi ñu daal di koy def. Mais la personne de Pape Cheikh Diallo, nous tous on l'apprécie ñun ñëpp, te il est très courtois et très posé. Nit ku baax la, humainement nit ku baax la. Su dee li muy def dëgg la, su dee lu ñu koy tuumaal dëgg la, damay jàpp benn vice la. Loolu tamit mën na nekk feebar, mën na nekk leneen. Espérons ñu jël ci ay exemple, su dee daan day am ñu jël ci ay Voilà, le temps que ñu jéem a jël suñu yaay, sama gars yi wax nañu si ginnaaw.
Bàyyi ci xel. Réaction des Sénégalais, surtout ma suñu yaay bi ñëwoon tout à l'heure wax moom mi ngi ko daal di mi ngi bàyyi xel ñaar lay mi ngi moom mi ngi xam ne yaay la, dafa jur. Waaw, gars yi ñoo ko tànc fële. Waaw, gars yi ñoo ko tànc. Waaw, na ko amiin. Yaa booy, bàyyi la ko ba ñëw nag. Merci beaucoup yaa booy, jërëjëf. Na ñëw. Ayca ba léegi ah ñu xaar, ñu xaar. Ndeysaan, ndeysaan.
Gis nañ ko fi ñenn ñi nga xam ne bu ñuy wax sax.
Merci beaucoup. Amiin.
Woo ko mu ñëw kaay. Adduna bi dañ ko war a dégg. Grand taxu leen ni adduna bi dañ ko war a dégg parce que yaay boobu yaa ngi wax ay message yu am solo. 67 ans ma.
Yaa ñëwoon.
Waaw, ñëw la.
67 ans laa am.
Macha Allah, Yàlla.
Waaw, lii ba ma ko dégg ba léegi nelawuma.
Wàcce leen micro ci kanam.
Ndax damaa yor njaboot. Keneen yor njaboot. Ku sañoon lii doo fi taxaw sax di wax. Lii dafa ñaaw. Bu fekkee ne Yàlla mun naa wàccee loo xam ne jàmm ak salaam la, ñuy saafara ko ci jàmm ak salaam. Waaye mag dafa nekk loo xam ne boo yoree njaboot, njaboot yi dañ leen war toujours di leen yedd, di leen xool ci li ñu nekk, di leen xool ci li ñuy dund. Waaw, ndax njaboot bu góor ak bu jigéen yëpp a yem. Nga di leen may sax ñuy
Xool caméra bi, yaay booy.
Caméra, xool caméra yi. Say doom toog di leen woon àdduna, ndax lii neexul kenn.
Neexul kenn.
Waaw, lii neexul kenn, ndax man damaa nekk, damaa am doom, mënoon naa dal sama doom, mënoon naa daw doomu keneen wala sa doom. Du la neex. Man ba ma ko yëgee ba léegi aw ma jàmm ak salaam. Dama ne lii c'est pas vrai. Waaw, man nag li may ñaan, yal na Yàlla rek sotti lii, saafara ko ci jàmm ak salaam. Te ñu jéem a gis xale yi di leen teg.
Yaay, ndax amoon nga mbetteel ñu koy tudd ay Pape Cheikh Diallo?
Wallaay, Pape Cheikh dama ko def comme doom, ndax moom rek laay seetaan télé. Wallahi, barke Seydina Mohamed. Waaw, Pape Cheikh dama ko def comme doom.
Bett na la wala?
Waaw, man daf maa bett lool, ndax man lii gëmaguma ko, ndax Yàlla rek xam, Yàllaa mën a seede te Yàlla laa koy seede lool, ndax fekkeewu ma ko, gisuma. Yàlla rek laa bàyyi lépp. Damay ñaan Yàlla nag, Yàlla na Yàlla.
Mais moom dafa ne mbir mi dafa nekk ci moom feebar quoi, moom mënu ko mënu ko muñ.
Man daal Man loolu mu maa ngi koy sëgg a yëg, déggoo li ma la wax, ba ma ko yëgee ba léegi aw ma jàmm. Waaw, pour man nag, man fekkeewu ma, ndax du ma wax loo xam ne malaaka yi dañ koy bind ëllëg Yàlla laa ko mën a seede.
Looy wax njaboot? Looy wax njaboot gi?
Njaboot gi nag, pour ñu jéem a, comme gis nañu lii, ñu jéem a góorgóorlu rek, jéem a changé tamit, ndax bale boo balee mbedd sax di nga am dërëm.
Waaw.
Mbale.
Dëgg la.
Boo fuutee sax di nga am dërëm. Amul liggéey góor, amul liggéey Nañuy jéem a rek waxtaan ci suñu biir, ñun ñëpp ay Sénégalais la, ñuy wax lu rafet.
Wax la de. Dëgg la yaay. Dëgg la.
Ndax man tamit du ma wax loo xam ne wóoru ma. Xaw ma Pape Cheikh Diallo, musuma may dërëm, ci télé bi dong laa ko
Yaa booy, ñi may seen doom ñoo xamante ne xamuñu leen, jóge na bitim réew ñëw indaale xaalis ñu may ko seen doom comme ça rek duñ ci.
Parce que dañoo surveillé wul seen doom.
Sa doom bu nekkee Europe di la yónnee xaalis boo xam ne kat bari na te mu leer na la kii liggéeyul, war nga ko gëstuwaat. Te muy dëgg, waaye boo ko gëstuwul nga bàyyi ko muy def lu ko neex, boo ëllëgee mooy indi tooxi dënn yi. Waaw, man daal loolu laa amoon lu may wax.
Lan ngay sensibiliser, ban message ngay jégleel surtout ñi nga xamante ni déjà ñi ngi nekk ay ndaw, surtout ay jigéen?
Ah, ak jigéen yeeg góor yëpp laa ci boole yemale. Ndaw yi nañu jéem a delloo si waat seen xale, seen parents yi di leen tette, ndax parents yi tamit bu ñu waccee seen loxo, xale yi lu leen neex la ñuy def, amul góor, surtout maa jigéen ñi. Waaw, kon boog nag nañu jéem a góorgóorlu, waxtaan ak suñu njaboot yi, jéem leen a sensibiliser, di leen wax, di leen xamal àddina. Waaw, mais sa doom bu génnee ñëw indil la ay millions wala ay milliards, yow nga ne xaaral ma tabax ci kër wala nga def ci leneen, te xamuloo fu mu jëlee xaalis bi ëllëg, lii mooy indi problème bi.
Merci beaucoup.
Waaw, doom foo nekk daal moom da nga ko war a surveiller. Man Pape Cheikh Diallo xaw ma ko guddi, xaw ma ko bëccëg, ci télé bi rek laa ko gisee. Affaire bi daf maa touché, ndax te ku ci nekk tey jii man sama doom mënoon na ko def. Waaw, sama doom mënoon na ko def. Yaa ngi déglu? Waaw, kon boog nag man damay ñaan Yàlla rek, yal na Yàlla saafara lii ñu
Yëpp jàmm. Ablaye Kay, yow il faut ma ko fii di topp li nga xamante moom mooy bi actualité. Comme ni mu bettee ñun en tant que journaliste, noonu la bettee sénégalais yi. Li koy waree mooy maire yi ak ñi nga xamante ni bokkuñu sax ak dara ak Pape Cheikh Diallo, mais elles ont été accueillies, bett na leen, moo tax ñu bàyyi seen lépp ñëw di témoigner la bonne foi bu ñu xam ci Pape Cheikh Diallo en tant que nit ku baax. D'abord, looy jàngatee situation bi?
Déjà ñun biñ ko déggee, man ça m'a un peu surpris ci benn boor que ku ci mel ni Pape Cheikh Diallo ñu tudd ko ci li ni mel. En plus aussi li ma au début avec l'information ba mu ñëwee, ñu bëri dañ ne on a vu benn instant ñëpp démentir l'information. Ñu ne du Pape Cheikh Diallo bi, beneen Pape Cheikh Diallo la. Ñu naan est-ce que moom la du moom. Après Seneweb daal di confirmer waat li nga xam ne moo di information bi. Kon ça veut dire que tey.
Waaw, non, moom bëggul kii sax, moom du feeñ de. Day commenter, journaliste la rek, dañuy commenter rek.
Voilà, comme ni mu ko waxee.
Kii journaliste la rek, da ngaa bëgg lu yomb, eh. Da ngaa bëgg lu yomb.
Voilà, comme ni ma ko waxee sànq rek, au début on a vu que information bi dañ koo démentir. Mais ñi nga xam ne ñoo di waa Seneweb ak yeneen site relayé waat même information, li nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo ci boppam la ñu daal di convoqué. Mu bett ñu bëri nag, parce que tey dañuy wax rek ci Yàlla tax, Pape Cheikh Diallo ku ko xam xam ko ci lu baax, ku ko xam xam ko ci reetaan, foo kaf ree. Mais nag dafa am loo xamante ne liñ naan double vie dafa am ci àdduna. Am na loo xamante ne yaa ngi koy dund te kenn bëggoo kenn xam ko. Moom laak du moom, Yàlla rek a xam. Waaye nag fu ñu taxaw temb tey nii, kañ nga xam ne moom ndaw mi ñu jàpp, mu jàpp mu wax ne Pape Cheikh Diallo ci boppam moom la seqal affaire bi Ba mu wàll ko, kooku nag mooy indi problème ba.
ba mu wàll.
Moom laak du moom, on a vu que enquête bi ba mu yaatoo, gis nañ ne am na information yuy daw ci li nga xam ne moo di ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo dafa téye woon li nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo ci boppam. Mës nañ ko cee jàpp ci li ni mel wala mës nañ ko cee suspecté tuuma ci li ni mel. Maanaam bu ñu fàttali ko en 2015 fële nga xam ne moo di ca Ndar, amoon na ca genre yu mel noonu, wax ja bëri woon ca, mais mujjul fenn. Ma gisaat benn vidéo bu ñu tegaat aussi, bañ ko jiiñee muy affaire Kouthia. Bañ ko ñu waxee ba fa ne sénégalais.
Ñu waxoon 3 la ba mu yàgg ñu ne 8 la.
Sept la ñu waxoon quoi, sept la ñu waxoon.
Mais dama dégg ci suba ñu ne yokk na 8 ci 12 yi.
Mbir mi kay parce que yokk mooy xam nga 2019 ba léegi tey grâce à Libération mu ni benn xale bu góor koo xam ne depuis 2019 la waxoon ni kat waa ji Pape Cheikh Diallo moo ko wàll sida bi.
yokk yi moom dina yokk parce que lii ay suspect lay doon.
2019 ñu nëpp nëppal ko.
Kon xam nga ne intervalle 2019 ba 2026.
Ñaata nit la lañ ci wàll?
Te en plus xam nga.
Ah Man mii am naa benn information boo xamante ni ki ñu bokk na ci ku ñu wàll, koo xamante ni ku sii la, ku ñu xam, mais du ma ko wax.
waaw.
Te mu ngi ci réew mi di daagu. Est-ce que sax moom xam na ne moom tax waa ji wàll na ko feebar?
Te xam nga procédure xam nga procédure bi day gën a gudd.
bi Day gën a gudd.
Parce que nit nee naa leen sànq, maa ngi koy wax Sali Diouf naan ko nit dina toog këram di añ sax ñu ne ko kaay dépisté wu.
Wallaahi.
Parce que xam nga mën nga génneeg nit ki, parce que léegi Sénégal gis nañ ne ñuy génne. Da ngay génneeg nit ki mu nekk sa copain, amul sens interdit ci yow.
Waaw.
Kon maanaam lu ndaw tey mën na permettre ngeen àgg ci loolu. Bu ngeen ci àggee après yow nga pare ci moom dem ci keneen. Kooku pare waat ci keneen dem ci keneen, maanaam ab utilisation la directement diggante kii ak kii la.
muy wàll
Bu ñu demee nag def ay enquête xóotal xóotal avec li nga xam ne moo di vidéo, avec téléphone bi ñu doon exploité, on peut voir des messages On peut voir des vidéos, on peut voir tant d'autres ci au niveau des téléphones. Donc téléphone boobu mën na nekk benn base, mais bu nekkee waa Jamra gaa nag ñu ngi saluer seen liggéey, parce que ñoom ñu ngi alerter aussi ne li nga xam ne moo di mbirum góor jigéen bi, il parle même pas pour Pape Cheikh Diallo kese de, d'une manière générale, mais mbirum góor jigéen saa bu ñu ko yëkkatee au Sénégal, day am yeneen yu ci tëll. Y a des lobbies et tant d'autres yoo xam ne dañuy taxaw teg ci seen loxo pour rek li nga xam ne mooy li ni mel mu teg ci ñu teg seen loxo. On a vu ñi nga xam ne par exemple da ngay gis koo xam ne dafa dem extérieur pour am këyit, lu mu lay wax day déclarer ne moom góor jigéen la pour am këyit. Est-ce que yow jar na ba ñuy demati moom? Moo tax may la mbirum góor jigéen ñun ñoo ko jëlee lu ndaw.
Waaw, parce que ñoom dégg naa bu ñu xasee dem bitim réew dañ naan léegi dañ leen seen dëkk dañ leen xeex.
Dañ leen di bundu xataal, dañ leen di sonal ndax li nga xam ne Voilà, xam nga tey moo tax may la liñ naan mar naan bu la taxee naan
Pour ñu mën a am nationalité foofu.
Petite
bu nga ruus. Parce que ñun nag foofu lañu toll léegi. Ndaw ñi léegi xoolatuñ lii, xoolatuñ laa, dañ naan damaa war a am ci condition moo mën a amee baax na. Est-ce que jar na ko? Parce que dama naan bu ñu jëlee ci la religion, ñu jëloo ci religion, ñun ñëpp ñu bokk ko, muy li nga xam ne moo di musulman bi, muy chrétien bi. Tey ku fàttali ko xeetu Luut. Yow ni Yàlla lu mu leen def, dafa yëkkati suuf ba ci kaw dëpp ko seen kaw. Kon mon nga maanaam Yàlla mën na baale par exemple lépp ba mu des genre yooyu. Kon du ci xam ne dañ naan bokkaale di wax yeneen ak leneen, mais imagine contre nature déjà, le mot rek ça sonne mal. Contre nature.
Mais dégg naa ñu ciy tudd ay kilifa yu kawe ci kaw, ay kilifa diine, dégg naa ñu leen ci tudd ñoo xam ne ñooñu mënuñu cee wax loo xam ne
C'est pas encore avéré, nee nañ.
Waxaguñ lool.
Waxaguñ ko, mais fi ñu mën a jàpp rek mooy li ñu mën a jàppagum te mu leer nañ mooy les gens cités actuellement, ñu cité nii, Libération ci ñëw ci, voilà, ñëpp ñëw ci ñooñu, jàpp nañ ne looloo gën a leer.
Ablaye, doguma la, ma bala nga dallu. Ñun nous sommes des journalistes et puis journalistes aussi, on est tenu pour donner des informations. Dañoo gis tey Pape Cheikh Diallo, télé bi muy liggéey muy télévision Futurs Médias, ils n'ont pas jugé nécessaire daal di wax ci débat bi.
Waaw, ça
Loolu tamit il faut ñu du ci baram ba mu saf saf. Non, du leen bàyyi.
Non, dañoo frôler le débat.
Dañoo frôler le débat te ñoom ce sont des wala boog ce sont des soi-disant professionnels, parce que bu nekkoon tey jii ay professionnels dinañ ci wax.
Tey bu ne woon daaw la wala man.
Parce que Dañoo sawar lool ci wax débat ci Ousmane Sonko, sawar débat ci Fadilou Keita, débat ci nangam nangam. Nous sommes pas des politiciens ñun de, mais ñun li ñu gis dong la ñuy wax. Bu nekkoon tey jii leneen leneen la, fi la ñuy taxaw di wax di, mais nan wax affaire bi lan la. Waaye li muy dund muy góor jigéen li intéressé ma, li may intéressé mooy le fait que ñoom ñuy wàllante feebar bi. Mais loolu nag mooy suñu Mais loolu en tant que TFM, mais ñoom nañ ci waxtaan.
Man c'est ça. Daa mel ni man ak yow ñoo bokk même feebar. Mais buñ bëgg a wax, buñ bëgg da wax ci Pape Cheikh Diallo, ñun d'accord nañ, nangul nañ leen ko parce que seen élément la, mën nañ koo sàng sutura.
Ñoom la.
Mais nag liy jëm ci feebar bi, feebaru ñëpp la. Maanaam Ay du yem ci boppul borom.
Mondial. Yem ci moom.
Parce que ñun ñi taxaw tey
Parce que loo xam ne day lew la daal.
Day law Day law.
Waaw, loolu la. Xam nga mu ngi mel ni mbas. Tey ñun ñëpp a ci war a wax lii, dañ koy jàppee comme mbas tey. Parce que tey kenn xamul fan lay commencé. Xam nañ fi mu commencé, mais xamuñ fa muy yem. Tey instant yi au début ñu ngi doon wax kenn, ñaar, ñett, ñeent, bay tudd ñeneen. Ba tey dama wax de ñi nga xam ne ñoom lañ ci tudd, ñooñu ku ci nekk nañ la wax kan moo nekkoon sa coro, kan moo nekkoon sa coro, kan nga àndaloon, kan nga àndaloon.
Oui.
Xam nga loolu dañ ko maanaam dañ koo commencé gum ci ñii rek.
Waaw.
Mais jàppale nañ laajte ku nekk.
Gis nga
Bu nekkee
Parce que maa ngi dégg am na ñu naan 50 personnes lañ, ñu naan 51 personnes. Parce que dañ
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.